Donc tey ñu ngi ñëw ci benn tomb waxtaan ci wàllu gàmmu. Gàmmu nag, man gis naa ne chaque année sax mu andi ay wax, nit yi werante ci, ñi naan bidaa, naan du bidaa. Dama jàpp ne loolu dañ ko weesu, loolu weesu ñu ko bu yàgg-yàgg. Instant ñu ngi ci yeneen. Donc si ñu nekk dépassé na ay ndax bidaa la wala du bidaa. Instant ñu ngi ci ay dimension yu gën a kawe pour xool fa la ñu war a dem ñun ci gàmmu boobu. Donc ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am ñaari martaba. Dafa am martaba humain, martaba bi nga xam ne almadiya, maanaam martaba bi nga xam ne matériel, la matérialité bi nga xam ne mooy nit ki. Donc mooy nit ki. Donc waaye am na beneen dimension bi nga xam ne dimension baatinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Ñaar yi fi ne dañuy waxtaan ci zahiru Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ñuy waxtaan ci baatinu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc macha Allah, jàpp naa nag ni war nañu waxtaan ci lépp. Tey nag ma bëggoon jël benn approche du gàmmu, mooy gàmmu bi nga xam ne waa ahlu tasawuf, te man si ñooñ laa bokk, si ñooñ laay woote bokk, si ñooñ laay ñaan Yàlla bokk. Ñoom naka la ñu yëgee gàmmu, naka la ñu gisee gàmmu ak naka la ñu bëgg di gàmmoo, macha Allah. Donc lii tey mooy suñu tomb waxtaan. Yàlla ñu Yàlla yombalal waxtaan wi ba mu àntoog jàmm, incha Allah. Seydina Assane doom baay, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di la bëggee lu bëree bëri. Donc d'abord je vais dire que gàmmu, baat bi si moom, baat bi, ndax baat bi ça pose problème à beaucoup de gens. Démb rek ñu ngi koy waxtaan ñun, fekk ñu ngi woon bustaan di burdu temps, ñoom ñu ngi woon burdu temps yëpp. Salif mu ngi nii, maa ngi gis Salif, maa ngi gis léegi Alaaji Xaadim, le grand coordonnateur. Donc gàmmu déjà, baat bi, avant muy am opération de ñu koy reprendre, di ko tourner, macha Allah, gàmmu dafa amoon Sénégal ba pare am fi benn connotation bu négative. Maanaam gàmmu, le mot, ay fête la yu amoon dans les royaumes wolof durant une semaine. Mu nekk ay fête yoo xam ne ay daf ci am ay bëre, daf ci am ay fecc, ay tëgg fecc fo, ay caaxaan, ay reetaan, des fois sax ay phénomènes yoo xam ne yu tegginewul sax wax, waaye dafa doon am fii ci Sénégal il y a des siècles de cela, n'est-ce pas? Donc macha Allah, moo amoon Sénégal. Mu nekk ay guddi yoo xam ne dañ doon taal ay matt, toog di waxtaan, di foo. Mu doon am ay gàmmu, gàmmu Kawoon, gàmmu Saalum, gàmmu Jolof, gàmmu Bawol, gàmmu bu ne daal amoon na fi Sénégal, wax dëgg Yàlla. Lii c'était bien avant sufiyanke yi di récupérer rencontre populaire yooyu nga xam ne dafa doon catalyser la société, am impact bu nganda nganda. Ñu jéem a xool ñoom ni ñu ko récupérer, tuubal ko. Xam dafa mel ni rek mooy opération bi am fële ca Europe avec beaucoup de fêtes païennes yu amoon en Rome, dans la Rome antique, et que le Vatican ba mu ñëwee gën a dëgër, commencé màgg, génn ci nëbbatu ba commencé dëgër, dafa fexe xool nu mu récupérer fêtes yooyu yëpp, dugal ko, christianiser ces fêtes là. Moo tax am na fêtes yu bëri aujourd'hui yu église di fêter, ce ne sont pas des fêtes chrétiennes. Maanaam fêtes yooyu dans la liturgie chrétienne, maanaam sooy xoolee ci cosaanu christianisme en tout cas, fêtes yooyu bokku ci. Waaye on l'a christianisé, c'était des fêtes européennes wala boog des fêtes païennes yoo amoon Europe, yu église jéem a récupérer, tuubal ko pour andi gars yi ci Yàlla. Loolu c'est une très bonne chose, démarche boobu. Da koy xool man fii Sénégal, Dakar, li ñuy woowee gàmmu. Gàmmu yi ñun sàkkaluñu ko benn bés kas ci at bi. Dañ ko xool année bi yëpp, muxaddam yu bëri yu nekk fi, muxaddam bu nekk day organiser gàmm moom chaque année. Mu nekk benn guddi bu muy woo mbooleemi jullit ñi pour ñu toog waxtaanee yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo xoolee fii Dakar, mun naa joxe exemple Dakar, mun naa joxe ñetti exemple kese pour bañ a guddal. Soo xoolee 24 décembre, ku ñuy wax Oustaz Ahmad Ba, moom def na ci say organiser gàmm moom fële ca Mermoz.
24 décembre lu ñu xamoon la ci xale yi, la ñuy dem feeti ji, di baali, di foo, di noos. Mu récupérer jour boobu moom pour di ci def tàntal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di ci waxtaan ci yonent bi ngir buurloo xaalu jullit ñi, ngir yokk pas-pas jullit ñi, waaye ngir yokk xam-xam taalibe yi. Lii c'est une très bonne opération. C'est pas le seul. Le 31 décembre, Cheikh Mamour Insa jël na ko à Liberté 6. Donc 31 décembre tamit bés la woon bi nga xam ne bu significatif ci jeune Dakar yi. Donc bu ko jëlee def ci tànt bu rëy a rëy, doxal ci loolu, ah, loolu tamit dafa am lu muy tekki. Alaaji bu Saaxo, booy xool li mu doon doxal ba ci fële nga xam ne non loin du village marial la Popenguine, donc di fa def jotaay yi, di ko guddi bi nga xam ne tàntal ko yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii dafa am lu muy tekki, maanaam récupérer ay bërëb qui étaient consacrés ci caaxaan wala ay dates qui étaient consacrées ci caaxaan, nga récupérer ko, def ko ci dëgg ak ci diine. Lii ci opération tuubal la bokk, maanaam tuubal ay bés wala tuubal ay bërëb. Donc gàmmu kon, baat bi ci cosaanam, elle renvoie à rien de religieux, n'est-ce pas? Gàmmu bokkut ak mawlid, naa si ñëw léegi ci leeral. Donc histoire u gàmmu ay caaxaan la yu fi amoon fii Sénégal, dans les régions wala boog dans les localités wolof, n'est-ce pas? Ñu ci tase di caaxaan pendant un temps, les nuits mu nekk ay nuits très animées ba pare avec beaucoup de lumière. Lii nag am na ay ndaanaan fii ci Sénégal yoo xam ne ñoom dañoo ñëw jéem a xool nu ñu soppee état de fait boobu, maanaam caaxaan googu nga xam ne ceddo yi ñu ko amoon fii, ak nit ñi nga xam ne sax des fois jullit la ñu, waaye jullit dëgëru fi woon. Ndax l'islam, bu ñu fàtte ni l'islam dugg na Sénégal au 11e siècle, maanaam l'islam jiitu na fi tarixa yi. Ah, gars yi bu dañoo yaakaar nit sëriñ yi ñoo andi l'islam, ils se trompent lourdement. Islam, c'est en mille et quelques, maanaam 1040, 1045, avant 1050 en tout cas, islam dugg na Sénégal. Donc islam dugg na Sénégal avec les Almohades, les Almoravides, et cetera, ak les Berbères. Islam dugg na au Tekrour du Fouta, maanaam au nord, n'est-ce pas? Donc dugg ci biir réew mi, commencé tasaaroo, waaye ñu koy jaxase ak mbiru ceddo ak ay aada. Mooy sëñ Cheikh doon wax rek naan fii daal aada ak diine dañoo dugalante ba nga xam ne aada sax dafa seq bëreeg diine, yëkkati diine ba ci kaw teg ci suuf, pour dire que aada dafa amoon doole trop ci kaw diine. Donc dundu diine correctement, vraiment c'était difficile, c'était difficile. Et nag on doit beaucoup au tariqa, maanaam tasawuf. Moo tax ma bëgg def benn focus sur tasawuf ci diine. Tasawuf moo gën a travailler ci diffusion islam fii ci biir Sénégal, ak ci authentifier islam par rapport ak lay dëgg-dëgg islam, ak ci jéem a traité, maanaam jéem a tàqale maanaam l'islam ak lu dul islam. Et loolu tey jii bu ñu egsee fii tey ci diine islam ci Sénégal, ñaari phénomènes yi, maanaam dafa am ku ko waral ak lu ko waral. Ku ko waral tasawuf la, sufiyanke yi la. Sufiyanke yi, li ñu liggéey ci tas diine, ci defar diine, ci tabax ay jumaa, ci jàngale, ci bind, ci yeraate, wax dëgg Yàlla amel nañ leen ñun njukkal. Maanaam donte nag tout n'est pas parfait, on le comprend, tout n'est pas parfait, waaye nag on peut pas jeter l'eau et le bébé avec. Loolu tamit du yëfu ku am xel, yëfu boroom xam-xam. Donc kan kon tasawuf la, lan gàmm la, ndax opération wu waxtaanee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu fàtte ni diine dafa am ruux, diine dafa am ruux, dafa am nag ay piliers lu ñuy wax lu ñu tabaxee l'islam. L'islam dañ ko tabaxee ci ay pieds, ci juróomi pieds, n'est-ce pas? Shahada beeg, iqamatu salaa, itaaw zaka, et cetera, li ñëpp jàng. Waaye loolu dafa am ruux bi nga xam ne mooy tax dëgg-dëgg islam boobu dund. Ruux boobu mooy mahabbatu rasulillah sallallahu alayhi wasallam, mooy bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi wax ci xadis sax nee na: laa yuminu ahadukum xatta akunu ahabba ilayhi min nafsihi. Maanaam dafa bokk sax ci iman. Iman moom mënagul am te amagul, wala boog mënagul du wér fi lekk yow bu gënoo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam sa bopp, fi lekk gënoo ko bëgg sa bopp, gën ko bëgg sa ay ñoñ, gën ko bëgg say njaboot, gën ko bëgg sa alal. Fi lekk eggoo foofu, c'est parce que gëmulu ko. Comment aimer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam nag? Il faut ñu xamal la ko.
Il faut ñu xemeem loola ko, il faut ñu présenter la ko, il faut ñu jàngal la ko. Lii mooy essence su gàmmu: jàngal nit ñi kan mooy yonent bi, fugloo nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xemeem loo leen dund yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ràññee loo leen ay melokaanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngir mën leen jox dalil bu wér ci naka la ñu war a toppee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lii ñëpp nous concevons que c'est pas une opération d'un seul jour par année. Lii c'est une opération de tous les jours, n'est-ce pas? Tous les jours, wax dëgg Yàlla. Donc islam kon Sénégal fii, ñun waa Sénégal amel nañ njukkal lool ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fi sanc tarixa yi, waaye amel nañ njukkal lool gàmmu, xam ne waruñu koo bàyyi. Du ñu dugg nag ñun si ay bidaal du bidaal, ñu loolu vraiment dañ ko dépassé. Loolu dañ ko bàyyeeg ay xale ñoo koy werante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu jàngalee ñu xam lan mooy diine. Diine yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale na ko pare. Bu ko jàngalee nag, waruñoo werante ci diine ci ay werante yu amul solo. Dama siy wax ñetti mbir rek yoo xam ne ñetti yi war na nekk dalil, war na nekk dalil ci nit ki mu mën a comprendre ne lu bëri ñu bëri ñuy wax ci diine, li ñuy wax ci diine seen gis-gis la ñoom ci diine. Dafa am tamit ñaari mbir yoo xam ne foofu ñu bàyyi ko xel: diine gi ak gis-gisu jullit ñi ci diine gi. Ni ki sa gis-gis ci diine mën na tronqué, mën na défectueux, mën na problématique, mën na insuffisant, mën na étroit, mën na littéraliste. Ça ne fait pas de ta vision diine gi. Attention, sa vision la yow, waaye du vision diine gi. Yonent bi sax moom, ñetti ma bëgg tudd mooy: ndax dagan na nit ki tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xasida? Ankay, bu ñu xoolee sunna, loolu dagan na, ndax bàyyi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñuy wax Abbas bind na xasida ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk yonent bi ne ko: "Man dama la bindal xasida, ndax mën naa ko tari sa kaw?" Yonent bi ne ko: "Taril ma dégg ko." Mu tari xasidaam. Xasidaam boobu mooy min qabliha bi waa kër Cheikh Ibrahim bii di jàng, min qabliha tibta fi zilaali wa fi mustawdain haysu yusaful waraqu, ba nu muy jeexee. Maanaam yaa am na si ay 8 à 12 bayt yi xam ne loolu Abbas moo ko bind, tagg ko, wax ko ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kontaan. Kon donc tagg yonent bi de son vivant, moom mu toog sax déjà, yonent bi kontaan na ci. Muy benn. Du moom kese. Kaab moom histoire am siiw siiw na, borom lu ñuy wax al burda, ndax moom dëgg-dëgg burda le manteau, moom moo tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci banaatu suwaat, ci benn xasida tam bu siiw bi nga xam ne wax dëgg Yàlla jarul werante. Lii moom on renvoie aux sources ceux qui veulent. Kooku dafa tooñoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na lu bëri lu mu defoon ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam il était mis à mort, mu nëbbatu, masqué wu, ñëw si Médine, ñëw ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, il a déclamé ses vers devant prophète sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi jël manteau bu mu soloon, simmi ko, may ko ko. Waxuma sax kon yonent bi ndax d'accord, yonent bi dafa kontaan ci tagg bi ñu ko tagg. Donc aujourd'hui nit ki fekk mu ngi tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, teg ko ci dëgg, sosal yonent bi ba pare, wax dëgg ci yonent bi, dimbali nit yi ci ñu gën a xam kan mooy yonent bi, dimbali doomu aadama yi ci gën a jéqi seen mbëggeel ci yonent bi. Kon wax dëgg Yàlla ñun nekkuñu ci li nga xam ne du sunna. Lii moom lii farata la sax, farata la. Maanaam tagg bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu gën a raw sa bopp farata la. Képp ki nga xam ne feebaru mbëggeel yonent bi sallallahu alayhi wasallam boobu dalu la, da ngaa feebar. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na la Yàlla faj, Yàlla na Yàlla wéral. Donc kon il est permis déclamer ay vers en l'honneur du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy benn. Au-delà de ça, ndax war nañu kontaan ñun, war nañu am mbégte ci teraanga bi ñu Yàlla defal ci may ñu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Ankay, war nañ cee bég, war nañ cee bég, te Alxuraan moo ñu ko sant. Alxuraan moo ne bég leen ci teraanga bi leen defal, waaw, bég leen ci te wax leen ko. Donc kon ankay ñun jullit ñun gëm nañ ni amul teraanga bu gën a kawe may bu ñu Yàlla may ñu bokk ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li tamit vraiment tamit du débat. Ndax ay jullit mën nañoo dajaloo, tase ci bërëb bu mu mënti doon, toog waxtaanee seen diine, dimbalante, ñaaxante, joxante ay conseils, defar ay lekk, yokk seen ay alaqaat, boole seen ay relation, gën a nekk ci tawféex? Ndax ay jullit am nañu droit def loolu? Naam, ankay, lii sunna la sax en fait, en réalité. Donc kon aujourd'hui man dama dépassé lu gars yi di wax ay waxu bidaa, ñaax bidaa. Yenn sax dafa jàngale ne Man sanna, dafa ne man sanna fil islam sunnatan xasana fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm alqiyamati. Donc fi yonent sam waxu sunna lay wax, képp ku sos, man sanna fil islami wala boog fii amrina wala waxal lu la neex, en tout cas képp ku sos ab sunna ci suñu mbir mi. Donc kon aujourd'hui kon problème mu sos sunna la, sos sunna. Donc nanu dit pas que ay sunna yi ñaar la, ay nangam, non, non, sunna ci diine gi moom lu leer la. Donc dinaa ñëw nag ci mawlid, ndax gàmmu laa tàmbalee di wane ni fête païenne la bu ñu tuubal. Waaye al mawlid, dañu xool ci axbaar al Makka, am ay historiens yu bëri, historiens yu mag a mag yi nga xam ne wax dëgg Yàlla, mën naa citer ñu bëree bëri, mën naa citer ñu bëree bëri ñi nga xam ne vraiment dañoo bind ci gàmmu wala boog ci mawlid fële ca Makka. Waaw, man Makka dafa may intéressé trop, ca Makka. Donc Al Azraqi nga xam ne moom historien, c'est un historien mecquois bi xam ne moom waa troisième siècle. Nañ fàttali ko sax dafa waxoon ne siècle bi gën ci diine, ci islam, ci àdduna mooy siècle am, xayrul quruni qarni, waaw, summa allazi yalawnahum. Ba pare siècle bu ci topp moo ci gënaat, siècle bu ci toppaat moo ci gënaat. Kon les trois premiers siècles de l'islam, ñoom la ñuy wax ne ñooy les meilleurs siècles de l'islam. Bi tamit am na déggin yu ci war, waaye c'est pas l'objet du débat. Dama bëgg rek am lu ma mën a démontrer ni que est-ce que waa siècle yooyu ñoom, est-ce que nangu woon nañu mawlid? Ndax bu ñu ko nangoo rek, bu ñu demee ba 19e siècle, benn waay, benn arabe taxaw fee créer benn branche, kenn ku tudd Muhammad Ibn Abdel Wahab créer une branche ne moom il fait du réformisme, il se déploie dans l'orthodoxie, parce que dafay dellu aux sources, ce qui est son droit. Est-ce que kooku war na mën a ñëw annuler lépp lu ay ulama def? Bu ñuy wax salafisme dëgg-dëgg, ñooñu ñooy salaf yi. Damay gis sànq ay xarit yu bëri Facebook di bind naan salaf contre les salafites contre les soufis. C'est loolu amul, parce que ñun sufiyanke yi ay salaf lañ. Nous nous réclamons de salafu salih. Da ngeen ne kay les wahhabiya, les wahhabi contre ñuy contre tasawuf, et seen droit la nag. Falaa ute peut-être ak yenn mbooloo wala yenn nit yu nekk fii Sénégal. Nit ki am nga sañ-sañ bañ a d'accord ak ñoom, am nga sañ-sañ jàpp ne gàmmu bidaa la ci yow, te sa droit la, bidaa la ci yow, kon yow bul gàmmu. Ñun ñoo ngi gàmmu. Na ku nekk def lu dal xelam, lu yéen sasam ne woon daa maa yuribuka illa maa laa yuribuka. Mu ne bàyyi li ngay dute te nga def li nga xam ne amoo si benn doute. Donc kon ñun werantewuñu, na ku nekk def li nga xam ne mooy li dal xelam, neex ci xolam. Ñun yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mooy ki neex suñu xol te moo dal suñu xel. Donc ñun dañuy gàmmu. Gàmmu googu nag war nañu góorgóorlu ba war cee bañ a rax lu xaraam li ñuy jamee. Ndax gis naa ni am na ñu bëri ñuy dàq gàmmu ne non, parce que dafay am ay affaires yu xaraam ci am. Du raison nag ñu dàq gàmmu ndax am na lu xaraam lu fa am. Màkka, aj Màkka, lu xaraam mën na cee glissé wu, waaye taxul ñu war a dàq aj Màkka. Aj Màkka pilier la, kenn du dàq mbir ndax dafa am ñenn ñu ko suyee. Loolu yëfu borom xam-xam. Waaye ñun tamit nañ ko rafetal rek, yiiwal ko te gën koo sellal. Ndax kuy dund ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bi Yàlla tagg, moom wax ni moom sax dañ ko yónni, innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Ko ñun wax dëgg Yàlla, teeral, teddal jikko yu tedd yu taaru yooyu wareef la kon si ñun jullit ñi. Donc Al Azraqi nga xam ne c'est un historien du mecquois du troisième siècle, bind na ci téereem bu ñuy wax Axbaar al Makka, volume 2, soo fa demee à sa page 160, mu ngi wax ne kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee si àdduna, wala kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boobu. Donc mu ne dëkk boobu dañ ko doon, kër googu dañ ko doon béggee, di fa dem, di fa barkeelu, n'est-ce pas, di fa barkeelu. Donc ndax dañ koo soppi woon def ko jàkka, n'est-ce pas. Benn xalif bu ñuy wax Moussa al Hadi ak Haruna Rachid, ñoom ñoo ko jëloon def ko jàkka, kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc ci màggal yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ci bég ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. An Naqash nga xam ne moom c'est un savant du troisième siècle parce qu'il est mort en 351, wax na ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu ganisee àdduna moom bërëb la bi nga xam ne dañ fa doon def ay duwaa, te dañoo jàpp ni képp ku fa dem guddi lëndi ñaan fa, sa ñaan dafay antu.
Donc lii Shifa al Gharam Alfasi moo ko bind, àddina moom loolu à sa page 199, volume 1. Donc kon déjà au premier siècle sax, li ñuy wax ñun ak tabarruk mooy dem ci fi nga xam ne dañoo jàpp ni fii baraka daf fi nekk, nga dem fa toog di barkeelu. Les savants, les premiers savants de l'islam yi wax ne ñoom ñoo gënoon jub, ñoo gënoon mant, ñoo gënoon ragal Yàlla, ñoom dañoo dëggaloon ba pare saxaloon loolu. Waaye nañ dem ci mbiru mawlid. Man mawlid daf ma intéressé. Donc jàpp nañ nag ni la plus vieille mention du mot mawlid en public, en tout cas bi ñu commémoré en public, Ibn Jubayr moo ko andi ci biir Rihlam. Waaw, Ibn Jubayr, c'est un savant historien du cinquième, sixième siècle, ndax il est mort en 614. Kii soo demee ci Rihlam boobu, à sa page 114, 115, mu ngi wax ni kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko doon ubbi au grand public pour nit yi ñëw di fa ut si barke. On le faisait chaque lundi ci weeru Rabbi al Awal. C'est muy benn mu ne ndax ci weer woowu ak ci bés boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si woon àdduna. Xam nga ni kon gàmmoo ngoog ubbi kër Yonent pour nit yi ñëw commémorer gane ci àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii mooy prémisse, mooy prémisse su gàmm. Waaye naa ñëw comment elle a pris forme avec le temps. Ñi dellu ba tey sur les historiens du septième siècle, waaw, Abul Abbas al Azafi moom ak doomam Abul Qasim al Azafi dañoo bind téere, seen téere bi ñuy wax Kitaaba Dur. Ci téere boobu al Munam, ñoom ñu ngi wax ne xujaaj yi wala boog musaafiri ne, maanaam voyageurs yi, dañoo wax ni daf leen doon fekk bésu mawlid, ku mu fekkoon Màkka, kenn daawul am foofu activité. Dafa bind ne aucune activité n'était faite, maanaam gars yi daaw ñu jaay, daaw ñu jënd, daaw ñu def benn activité, ndax dañ doon dund guddi jour boobu, jouru gàmmu, maanaam Rabbi al Awal, 12 Rabbi al Awal foofu ca Màkka. Donc dañ doon yàqamti ne na ñëpp pour dem seeti ji fan la Yonent bi sam ganisee àdduna. Ne na bés boobu noonu dañ doon ubbi kaaba gi. Kii Abul Abbas al Azafi mu ko bindaa, c'est un savant du septième siècle. Donc lii jiit na trop ces courants wahhabistes minoritaires et très récents yi nga xam ne ñoom kese ñoom ñoo ne gàmmu du yoon, et seen droit la nag, bu leen neexee ñu bañ a gàmmu, n'est-ce pas? Waaye man damay andi rek des faits historiques pour nit yi bàyyi ci xel tappale gi gars yi nekkee nii. Wax dëgg Yàlla, ñu avancé daal, parce que on n'a pas le temps di werante chaque année ndax war nañoo gàmmu, war nañoo gàmm, ndax ñun ñuy gàmmu, ñun moom ñu ngi gàmmu de. Bu ñëpp ne woon kenn warul gàmm sax, dañuy gàmmu incha Allah. Donc Ibn Battuta, nga xam ne moom historien bu ñu miin la, le Battuta, nga xam ne huitième siècle la dund. Rihlam moom tamit, à son vol 1, page 309 ak page 347, mu ngi andi ay détails yi. Ne woon na après chaque vendredi ak jour gane si àdduna Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yii mooy jour yi nga xam ne buntu kaaba gi dañ ko doon ubbi, dañ doon ubbi laa kaaba. Banu Shayba yi nga xam ne ñoo doon gardien kaaba la doon ubbi kaaba gi. Il l'ouvrait chaque vendredi, il l'ouvrait le jour de la naissance du prophète Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaw, mu ngi wax sax moom si bindam, moom si volume 1 boobu ma wax, moom mu ngi andi sax un savant chafiite nga xam ne moo nekkoon le savant de l'heure, waaw, ñuy wax Najmuddin Muhammad ibn al Imam Muhyiddin at-Tabari, nga xam ne jamono boobu nee na kooku moo nekkoon le grand mufti chafiite. Nee na kooku bés boobu sax, maanaam bés bu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gane si àdduna, dañ doon distribuer ay lekk di ko jox shurafa yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñooy njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ainsi que ñëpp ñu nekkoon Màkka ñëw ziar si, wala les voyageurs wala les pèlerins, da leen doon jox lekk, leen am leen lekk leen, dañ doon joxante lekk jour boobu. Donc déjà kon gàmmu dans les premiers siècles l'islam, dem ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fi mu gën see àdduna, savant yi dañ ko doon def di ko dëggal, waaye defar lekk joxe ko dafa nekkoon tamit li nga xam ne savant yi dañ ko doon def. Li nag ñuy andi ñun ñetti récits kese balaa ñuy jàll ñun suñu biir débat, parce que ñun ñu tax a jóg ñun mooy waxtaan ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Donc waaye actualité oblige, on ne peut pas ñëw directement au fond sans aborder yenn questions yoo xam ne périphériques, yoo xam ne yenn si ay jullit ñu koy posé wu, ñu bëgg leen dugal seen bopp ni lii dafa araam ak ku ko def da ngay am bàkkaar ak nangam ak nangam. Donc bàkkaar gën na sori loolu. Donc lii ce sont des savants du X siècle. Historien bi ñuy wax Ibn Uhayra, Daf ko bind si al jaamia, téereem bi al jaayim al laif. Donc téereem boobu noonu, téere bu am solo bi nga xam ne moom mu ngi wax ne te moom du, il n'est pas seul dans cette dynamique là. Al Haytami mu ngi dans cette dynamique là. Soo demee si kitaabal mawlid al sharifam, di nga gis tamit cette même position là, n'est-ce pas? Al Nahrawali, soo demee si al i'lam bil a'lam, téereem tamit, di nga fekk wax dëgg Yàlla tamit cette même position là. Maanaam le 12 Rabiul Awal de chaque année, ginnaaw julli maghrib, maanaam ginnaaw timis, julli timis a pare, ñeenti qaadi yi nga xam ne ñoo nekkoon Makka, mooy qaadi yi nga xam ne ñoo représenté woon les quatre écoles majoritaires. Li may wax ni c'est au 10e siècle, hein, n'est-ce pas? Donc Abdel Wahab juddoogul woon. Donc les quatre grands qaadis des écoles majoritaires, en tout cas de la Mecque, dañ doon retrouvé wu ak yeneen groupe yu bëree bëri. Fuqaha yi sañ bokkoon, mooy les grands juristes, fuala yi, maanaam les notables, les shuyukh, jàngalekat ci zawiya yi, ruasa yi, mooy les magistrats, alim yi, ñi ñëpp noonu àndandoo génn ci mosquée bi, dox pour dem ziyaare ji fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ganee si àdduna ci Makka, le lieu de naissance du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ci yoon bi dañuy jàng ay zikr, ñuy wax ak tahlil, doon zikr di wax laa ilaha illa Allah. Ñëpp di àndandoo en chœur, di dox di wax laa ilaha illa Allah. Lii tax na au 10e siècle à la Mecque, parcours bi ñu doon jaar la mosquée jusqu'à la maison, dañ ko doon illuminer, dañ doon taal ay lanterne, ñi di taal ay lumière yëpp pour yoon bi gën a leer. On illuminait la nuit. Donc nit yi sax dafa doon génn topp cortège bi, topp ulama yooyu pour dem ci kër Yonent bi sasam fi mu gën see àdduna. Donc ñoom ñëpp nag ñu bëri sol seen yére yu gën a rafet, parfumé wu, xeeñ neex, jàppale seen ay doom yóbbaale. Ñoom ñëpp ñu àndandoo ci procession boobu ak ci zikr boobu ba ñuy egg ci kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ñu fa eggee nag, dafay am ay xutba yu ñu fay def, mu ay xutba yoo xam ne dañ ko doon wax à l'occasion de la naissance, fàttali nit ñi ay karamaat yi nga xam ne feeñ na ci dundu Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, karamaat yi nga xam ne feeñ na ci bés boobu nga xamante ne sam gane si na àdduna. Fàttaliku leen fii si début corona, maa ngi doon wax naan ne leen signes yu feeñoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu gane see àdduna rek, firnde la bu wane woon ni am na lu extraordinaire qui s'est passé. Yonent bi sallam gane see àddunaam, iwaanul Kisra, le palais royal dafa effondré wu, am ay yenn balcon bi xam ne dafa daanu. C'est un palais plus que millénaire, n'est-ce pas? 14 si balcon yi ne rëll daanu. Yemul foofu, safara boobu ñu doon jaamu ñoom, safara bi gars yi doon jaamu, safara boobu ay centenaire musul fay, ndax dañ koy raviver, di ko toppatoo, dafa am ay jaam yu koy jaamu. Safara boobu jour boobu la soog a fay. Yemul foofu, la vallée, ndox bi fu sarawaat nekkoon, fi nga xam ne foofu ndox la woon, fi gars yi doon dem di comme genre le Gange bu am Inde bi nga xam ne ñoo jàppoon ndox boobu ay divinité ñoo fa nekk, Yàlla yaa fa nekk, ñu fa ñëw di fa sangu pour purifier wu, nangam nangam. Ndox boobu il s'est tari. Waaw, ndox dañoo yeewu, ndox amu fa. Donc lii c'est des phénomènes yoo xam ne dafa amandoo en même temps, simultanément, ci benn même guddi. Ñi nga xam ne xam nañu dara, waxuma dof yi nag, ñi xam dara dañoo rencontré wu, toog ne gars yi attention, am na lu xew, suñu mbir yi ak suñu reñ ak suñu ay mbóot dafa mel ni suñu yëpp yàqu na, ndax lii am nii musul am. C'est comme ça que réfléchit une personne intelligente. Donc ak corona bi tamit, jullit yi nga xam ne normal nañu, seen bopp dara nekk ci, ba ñu tëjee kaaba gi, kaaba gi nga xam ne dafa am aj international, maanaam al umam, maanaam les peuples ñoo war a tase pour ñëw aj si. Bu ñu ko tëjee nag, kenn du ñëw aj si. Dëkk yi ëpp si l'islam bi, seen ay jumaa ñi tëj ko ba kenn julliwul vendredi si kaw suuf, te depuis lépp 1400 ans loolu musul am ci kaw suuf. Jullit yu normal la te seen bopp yi dara nekk ci, waroon nañ toog xalaat ne am na leen lu xew ci at bii, ci 2020 bu ñu nekkoon, am na lu xew, am na leen lu xew, am na leen lu Yàlla rocci, wala am na leen lu bees lu Yàlla andi, te loolu lañ koo gëstu. Waaye xam naa c'est pas le débat tey, nekkul li ñu fi andi ñun. Donc dañu doon tase kon ñoom ñëpp ànd ak buur bi sax dafa doon génn ñëw, ñu taxaw wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fàttaliku, ñoom ñëpp toogandoo, Donc gars yi suñu waxtaan, suñu demee balaa ñoo dem, suñu waxtaanee timis, fàttali ay xiraamaam, fàttali bés bi, ñaaxaat gars yi ci mbëgg leen saysam. Après ñu àndandoo war a dem pour dem julli géey. Donc ñu dem ba maqaama Ibrahim, ñu dem foofu sant Yàlla foofu ak ay tahlil. Suñ fa jógee encore defar fa ay ñaan, ñaanal fa buur bi, ñaanal fa waa dëkk bi. Après gars yi noddu ci isha, nit yi suñ jullee, après ñëpp ñibbi. Donc Aldi Baryakari bind na ko moom, il est en 960, moom c'est un savant du Xe siècle, moom si taarixal xamis bind na ko tamit. Donc lii kon moo nekkoon lu ñu xam ci biir Màkka, nga xam ne foofu mooy cosaanu l'islam ci premier siècle l'islam yi, troisième siècle ba 10e siècle, lii moo fa xewoon, n'est-ce pas? Léegi nag ñen ñoo dëggal gàmmu ci umma bi? Je vais pas avoir le temps nag pour lim tout le monde, waaye mun naa wax ne ci biir alamul islamiya, su ma limee si ñu xam la ñuy jàng xadis, jàng fiq, xam usul, xam les sciences yi xam ne moom la nit yi soxla woo jàng ba mën a dëgër ci diine, ñi may tudd ku leen dégg xam ni l'islam li ko dëgëral bokk na si li ko dëgëral ñii, maanaam ñii ay keno lañ ci l'islam. Su ma waxee imam Suyuti, su ma waxee Abu Shama, su ma waxee al Asqalaani, su ma waxee as Saxawi, su ma waxee al Haytami, su ma waxee Shawqaani, su ma waxee al Qaari, maanaam ba si su ma waxee Ibn Taymiya, nga xam ne tey jii am na ñuy dëgërlu ci wahabiya, Ibn Taymiya mooy seen base. Ibn Taymiya ci boom ak Ibn al Jawzi. Ibn Taymiya nee na gàmmu c'est les permis célébrer mawlidu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mooy dafa permis jullit ci kaw yenn condition. Te lii mooy Seydi Hadj Malick waxoon fi Sénégal rek, dinaa si ñëw léegi incha Allah, ndax gàmmu it suñ koy tudd Sénégal, ku mel ne Seydi Hadj Malick daf ci am cër, daf ci am cër. Donc imam Suyuti daf ci bind chapitre spécial la ci def. Imam Qaradawi moom andi na sax ay histoire yu gën a kawe yoo xam ne waaye na sax ni selon lui sax moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi juddu lundi 9 Rabiul Awal. Waaw, moom jàpp na ne Yonent bi sallam gane sul àdduna le 12, le 9 la gane si àdduna, waaye muy génn àdduna le 12 Rabiul Awal. Donc moom le 9 Rabiul Awal bi sallam gane si àdduna mu ngi équivalent waroon ak le 20 avril 571, waaye Yonent mu ngi génn àdduna mu tëdd sax le 12 Rabiul Awal bi nga xam ne équivalence am suñ ko ajusté par rapport au calendrier julien mooy le 14 juin 632. Donc lii tamit débat naa ñëw léegi si débat wu ban jour la Yonent bi sallam gane si àdduna. Donc mufti yu bëri yu nekkoon yi nga xam ne ñoo nekkoon Màkk, mufti yëpp si mawlid ñoom dañoo nangu ni mawlid wér na, araamul. Waaw, araamul, defuñu ko woon ñoom bidaa. Te bu nekkoon bidaa sax ñun ñu jël, ndax Seydina Omar ibn Khattab fekk na jullit ñi di julli naafile bi, loolu bidaa la, dañ ko sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye le principe sosuñu ko, ndax le principe foofu na ngay xamee intelligence su ay nit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu dee dafa autoriser un principe, même bu dee l'acte n'avait pas encore fait, mais principe bu ko autorisé rek loolu mënut ko woowee bidaa, loolu sunna la, n'est-ce pas? Seydina Omar fekk nañ si julli mu taxaw ne ni'matul bidaa hazihi. Donc kon bidaa mën na rafet, te ñun doon julli naafila, naafila yi xam ne mooy naafila weeru koor, kon bidaa mën na rafet. Ko yéen di yuuxu chaque jour bidaa bidaa bidaa. Seydina Omar waxam bii rek leeral na ni attention à kullu, n'est-ce pas, kullu bidaatin dalala. Waaw, tout lii il faut pas être intelligent pour le savoir. Sa xam ne comme mu ne tout le monde était présent à cette fête, tout le monde, su ma nee tout, ku jàpp ne le monde entier 7 milliards 200 ñëw, c'est parce que c'est un con, kii c'est un con quoi. En réalité il faut tamit ñu diine islam diine la bi nga xam ne lil c'est li ulil albab, dafa ànd ak dafa am lu xel, dafa am une dose de raisonnabilité, même bu dee Dieu ne parle pas seulement au rationnel. Dieu parle au rationnel, Dieu parle au spirituel, Dieu parle à l'âme, Dieu parle à beaucoup d'entités en nous. Mun ñu jël Yàlla kese def ko xel, waaye mun ñu génnee xel ci Yàlla. Suñ nee kullu bidaatun dalala, toute bida est un égarement.
Suñu gisee Seydina Omar ibn Khattab, nga xam ne amirul mu'minin, di ñaareelu xalifa bi sallam, di kenn ci waa ahlu badar, di kenn ci 10 yonent bi sallam garanti àjjana la fekk deewagul, kii su ne quel beau bidaa c'est ceci, nga war a taxaw pour xool sa bopp yow ci est-ce que tout bidaa réeraange la? Le mot tout, tout pour ay nit yu xelu laax, tout dafa am un tout total et absolu, am un tout relatif. Lii kuy jàng arab sawal koo xam, n'est-ce pas? Donc kon on n'est pas là pour di werante werante yu amul solo. Wax dëgg Yàlla, tout le monde était présent. Bon, c'est pas 7 milliards 200 millions qui étaient présents, donc c'est une manière de parler. Kullu bid'atun dalala. La majeure partie des bidaa, lu bëri lu ñuy sos, lu ëpp si lu ñuy sos en tout cas, ay rirange la. Ça ne signifie pas que lépp lu ñuy sos rirange la, n'est-ce pas? Donc il faut tamit ñu, il faut savoir raison garder quoi en réalité.